As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi ñuy bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya FM, As-Samadiyya TV, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi amaat mbégte di nuyu ak siyaara sahibul fadila, jàmbaari l'islam, Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sama borom Yàlla guddal fan lool tamay ko wér, di nuyu mboolem umma islamique ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mbokk yi, noo ngi fii ci Mbuluñ. Mbuluñ nag, buñ ko waxee, li ñu fi indi mooy daara ji nga xam ne daara yi Serigne Mountakha Mbacké la, ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir mi xalif général des Mourides. Waaye nag ci taxawaayu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mahmoudan Mbacké, nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Ñu dikkaat fii ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mahmoudan, ci ngóob mi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko jëwriñe. Waaye nag muy nekk liggéey bu am solo boo xam ne bi nu ko wootee rek, mboolem taalibe yi fu waay mën a nekk da nga bàyyi la nga jàppoon lépp, ñëw wuy si Cheikh Moustapha Mbacké moom Serigne Mahmoudan miy jëwriñu liggéey bi. Mbokk yi, agsi nañ fi nag ak seen télévision As-Samadiyya, ñu ànd ak Serigne Mor Mbaye, dikk ànd ngeen fii ci liggéey bi nga xam ne taalibe yi ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul fii ci daaree Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mahamadou Bassir. Mbokk yi nag, daara ji nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké daf ko war a daloo, muy daara ju yees joo xam ne fas nañ ci yéene ànd ak bokki taalibe yi ci ay réaction yu am solo yoo xam ne bokki taalibe yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi daañu ko mën a suivre, ànd ko ak ñun. Dañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy meeru dëkk bi nga xam ne fii ci daara ji moo ko jaglee Serigne Touba Cheikh Mahamadou Mountakha. Waaye daañu ci ànd ak yeneen i kilifa yoo xam ne bi ñu yeggee woote bi ànd nañ ci ak Serigne Moustapha moom Serigne Mahmoudan. Ngeen gis noonu mbooloo mi ci sama ginnaaw ci jaag bi nga xam ne bi ñu góobee dugub ji ci woon ci tool yi, foofu lañ ko daal di indi nag cotu daara ji def ko foofu. Ngeen gis noonu oto yi sama ginnaaw ñu indi dugub ji. Mbokk yi, kon ñu ngi fi séentu itam ci kanam tuuti kilifa ak yoon wi di Serigne Touba Cheikh Mahamadou Mountakha. Buñ dikkee itam daañu ci ànd ak ñoom. Leneen lu ñu sun waxtu may dañ ko ànd ak mbokki taali bi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision As-Samadiyya TV. Lépp nag ñu sant ko gërëm Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou miy jëwriñu liggéey bi, te ak bëggam Serigne Touba kenn nattabletu ko ngir liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu tax na mu jox ñu ndigalul ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Lépp lu mën a doon rek ñu fexe ba taataan ko, sottiwaatal ko askan wi ngir ñu barkeeloo ko, ndax albarakatu lil mutabarakin. Kon dig daje maak Serigne Mor Mbaye ñu ànd dem ci liggéey bi. Jaa ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi.